Ñu ngi laan nuyu, di wax good morning, di wax good afternoon Europe, di wax good afternoon Banjul, di nuyu ñi nga xamante ne tamit ñoo ñu follow social media, di wax good morning fii ci America. Ñun ñi seetaan, ngeen xam ne tamit dineen nekk di xool comments yi. Soo leen amee loo xamante ni bëggoon ngeen ko share ak ñun, mun ngeen koy binda. Li suñ paree léegi-léegi dineen say jaar su fekkee ne jar na ko. Waaye ba tey it, welcome back, ñu ngi leen a sant di leen di gërëm. Rikan Brown, if this comment is you, you gotta withdraw. I don't really accept or allow certain comments here. Barrow will be ousted from power, and loolu is a threat to something else. So please, you façon comment yi duñ ko allow fii. Adama Barrow, he is elected by the Gambian people. So lii duñ ko mun a jël. Lii is a coup d'etat and it's not right. Ñu ni dugga, ñu ngi leen a nuyu, good morning again. Muy ci plateforme boo xamante ni fii definitely ooyuñ fi ay xarit, ooyuñ fi ay dëkkandoor, ooyuñ fi yaay lii, ooyuñ fi yaay lele. Fii moom Gambia lañ fi nekkaal, ci alal boo xamante ni oo ci dëkkuwaay boo xamante ni ñu fa toog, ñu ko war, ñu jiital, moomuñ si dara, dara, dara lañ si moomut. King Jobis amuñ dara si loolu leen, amut ragal, amut nothing, unless nga bugg a nekk daal yelwaankat ci ñoom. Waaye bu dul loolu, nit rek lañ war a mun a nekka. Kon doog yéen ñi ci dugga, ñu ngi leen a nuyu. Tey suma waxtaan di ngeen dégg lu bari. Dineen laal ci opposition bi ci réew mi ci lu baree bari. Dineen laal président Adama Barrow, moom la ñu start pour ni suñu waxtaan ak moom, àggaleel ko li nga xamante ne moo nekk suñ xalaat. Waaw, kon doog ñu bokk rek déglu, bañ a déglu ak xol, te understand ne King Jobis bi ngeen toppoon 2016, masha Allah, moo fi nekk nii di witness 2021. Loolu doy na sant Yàlla. After 5 years, lu bari romb na fi. Kon doog sant Yàlla rek lañ mun a wax. Président Adama Barrow, ñu ne dañ ko re-elect foofu ci réew mi. Ñu ne ma King Jobis, lim indi mooy 53 something percent, moom la ko waa réew mi tànnee. Loolu ànd nañ ci, te loolu definitely, ku ko ci ànd ku nekk tamit, mooy loolu, wante lii la Yàlla dogal xëy na, te mooy lu am. Waa election bi suñ ko rigee, riguñ ko, you got your own leader. Let him or her use the Supreme Court of the Gambia, use those revised courts mu jéem a argue without using any type of weapon or means to disable President Barrow. That is a very serious crime. Loolu ñun duñ ko mun a endorse fii nii, te loolu du yoon. Dañuy dugg foofu noonu. Thank you again, sant di leen di gërëm. Tey waxtaan bi dina am solo trop. Dineen wax mu jëm si président Adama Barrow. Tey dina dégg lu bare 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 mu tukkee ci man. Mu ne ma, King Jobis, amula benn xarit ci groupe si biiram. Ma ne ko déedéet, duma ko am te expect guma ko. Su ma ko defee damay feebar. Am na yoo xamante ne su ma ko gisee mënuma koo wax rek, feebar moo tax endorse suma noo baari. Ndig yenn ci ñoom tey bu doon Darboe mu ñëw mu demee noonu ak keneen. Kon doog man expect guma ñu gis ci man lu neex, ndax man gisuma ci ñoom lu ma neex ba tey. Waaye ba tey dinaa continuer advice ko. It's okay. Bu buggee mu jël, bu buggul moo xam. Te luy mooy lu am. Te du mun a neex nag nu mu ko foogee, du mun a nekka. Ñun amuñ benn suñ wax yi boo xamante ne am na lem au sukkur. Loolu muntu nekka. Jigéen ñu bari yéen a ngi follow, yaa yéen a gore. King Jobis fii ci Banjul, ma ne ko naam, mu ne dafa mel ni dañ ànd ñem ñëpp rek tam dem sànnal Adama Barrow seen karta yi. Ma ne ko ci lañ lañ ko def? Ñu ne ma ci ay Parce que yu bari daal am na ñu ma wax yu bari lu tax ñu def ko daal. Wante ne ba tey lu ci gën a important rek mooy ne Barrow, Gambien si elect nañ ko, jiitu na ci carte yi ci réew mi foofu leen, te loolu ànd nañ ci, àdduna bi ànd na ci fu mu nekk. Endorse Adama Barrow, loolu lu ma promise la woon ne dinaa def ne any leader boo xamante ni tànn nañ ko, lu moo tof tof si yow dinaa la endorse. Endorse bi mooy dinaa la congratulate, waaye miinu ne ma endorse la toog fii nii America daa nii dem Gambia di expect my lii. No, it's not about that endorsement. Bëgg naa nga jéema at least substantiate little bit. Waaye of course dinaa accept the verdict of the people, and which that is more prominent. That is exactly what I mean to say. Mu ne ma King Jobis, ma ne ko naa, mu ne ma Marie Sock wàññeeku na. Ma ne ko kooku daf doon lottery, dafa sànni woon kartaam, waaye nag xam naa ne joxuñ ko lu dul lu ñoo ooyee xeet, te dafa expect woon pour gis teel. Kon Marie Sock li mu doon def noonu dëgguwu doon ci moom. Marie Sock sax xaw ma ko anyway, dégg naa ko biir UDP, the next minute ñu ne endorse na Adama Barrow. Kon kooku foog naa ne luy Olof yi day wax ne daf doon lukkat. Etu lukkat bu mag lam daa nekk, dañ ko daan dóor ci ñeex rey fa i cokkeer. Marie Sock jël na bosom dóor ko, lim foogoon moo amut. Lu fa toogoon du cokkeer. Marie Sock, dama foogoon ne da nga njuum. Waaye ba tey wàññeeku na, mu ne mu ngay dem fa mu jógee woon. Marie Sock soo ko xoolee waa Banjul la maa gën a nuru. Génnoon na fi taayile mu ne dafa am parti, waaye parti boobu mooy loolu. Anyway guys, ba tey ñu ngi King Jobis. Waaye anyway guys, it's all good. Ku nekk rek yow yaa am sa xalaati boppa. Yéen ñi follow, na ngeen share waxtaan bi. Ndig waxtaan bi bëgg naa mu yaatu trop, mu àgg fi nga xamante ne moom la war a àgga. Réew mi njëriñoo ko, niti réew mi njëriñoo ko. Man nag wax dëgg ne Yàlla bëgguma jërëjëf, bëgguma ñaan boo xamante ne méegul seen ñaani politique sax moom mooy loolu. Ñaani politique moom mooy loolu. Man xam naa ne ñaani politique du dara, waaye yooyu yëpp mu ngi ok. Nañ share rek waxtaan, def lu dëgg, ñu jàpp réew mu dem si kanam. Waaye ñaani politique moom mooy loolu. Politicien ku koy ñaanal moom ñaanal, yaa ngi ñaanal sàcc bu raw rek. Sàcc bu raw ngaa ñaanal tey daganal alelam bu ñu kenn rey. Ñun xam nañ nu mu fa demee. Suñu waxtaan moom it du mun a neex anyway. Balaa ñu commencé di advice Adama Barrow, ni ngeen xam ne démba xale yi NPP bi launch neen attaque jëmale ko ci man. Ah waaw, mu ne ma King Jobis, mu ne ma lii nii boo nekkoon ci réew mi dama ragal ne dinañ dugg sa kër rey la oo ñu lakk sa place. Lii la ma waaji wax. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko loolu de bon na. Ma ne ko waaye ba tey ñi xam ne rek ñi fekk ma ci loo xamante ni moom loolu laay nelawee, moom laay eewu yee. Toujours ma tëdd ci suma lal bi ba mu yàgga ma eewu ne nekk Yàlla eewu naa, foogoon naa ne dee naa sax. Mu ne ma King Jobis, suñ la munee rey dineen la rey kañ, ndax li nga leen di wax neexul leen. Ma ne ko tey la leen naxari kañ. Ma ne ko yow yaa ma def loo dëgga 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 dëgga, te loolu moom ànd naa si. Président Adama Barrow re-elect nañ ko ci réew mi, te loolu mooy lu am. Adama, ñu ngi lay nuyu. Balaa ñu lay nuyu, ñu nuyu réew mi, nuyu ñi nga xamante ni ñoo dëkka si réew mi ak ñi ci biti, ndoomte sax votuñ, waaye ba tey amoon nañ yéene bu rëy ci réew mi, surtout diaspora Gambien si ñoo amee sa nguur. Maa ngi leen a nuyu di leen di gërëm. Ñoo amee sa nguur. Remittance yooyu nga gis ci réew mi ñoo ko fa indi, ñooy jàppale nit ñi bu coono amee, duñ nelaw bu natural disaster amee. Adama Barrow, diaspora Gambien si, bu leen mës di toog di leen di bilitulwaat. Loolu bu ko mës di nangu oo di wax mu jëm si ñoom. Boo laalee benn laal yépp, ndoom te sax am na sax xëj na particular Party or people ñoo nekk di refer sa comments yi, waaye na nga understand ñun ñëpp benn leen rek ci réew mi. Kon doog diaspora Gambian si, jërë ngeen jëf, amu leen morom. Ñu ngi nuyu party leader Ousainou Darboe, ñu ngi nuyu party leader Halifa Sallah, ñu ngi nuyu party leader Essa Faal, party leader Jammeh, ndoomte sax miinuma ko, ak General Halifa Sallah. General Halifa Sallah, ñu ngi lay nuyu. Waaw, di nuyu ñi nga xamante ne yëpp àndoon nañ bokk si liggéey gi, ne waaw kañ Adama Barrow dina dem, ak ñi nga xamante ne bokk nañ ci liggéey bi ne Adama Barrow dina continuer réew mi. Su nuyoo àgg na ci ñooñu leen. Ñëwuñ fii di siik ñaan oo di leen di ñaanal, ndax politicien mooy loolu. Waaw, politicien moom mooy loolu. Kiy dundee interest nag moom, ñaanal ko sax óorul. Danga bàyyi noonu rek mu def li nga xamante ne naw nga ko rek, nga ne ko aw góor waaye. Waaye yàlla na Yàlla, yàlla na Yàlla, yàlla na, loolu is a waste of time. Te mooy lu am. Xam naa ne buñ demee ñu ne ma King Jobe sang fee aye ñaan. Ayewu ma fi ñaan de. Dama xam rek njuuma ak moromam. Loolu mooy lu am Jóob, te mooy lu dégg ndóob. Yéen ñu follow again, balaa ñu commencé waxtaan bi, bëgg naa ngeen tasaare waxtaan gi. Waaw, Alaaji Samba, ñu ngi lay nuyu waay, ndeysaan. Alaaji Samba ngi seetaan, mbaa nekkut Banjul. Ñu ngi nuyu Alaaji Samba, di ko gërëm bu baax. Kooku mooy séeri Sey Sekka foofu noonu ci Angleterre. Mu ne ma alandoo ala boo ñëwee Angleterre si kër gi ngay nekk, gaay di la toogal, ngay lekk di naan. Ma ne ko aha kay, te loolu mooy lu am. Maanaam moom ñoo bokk benn jabar bi, sëyee si njabar. Wax na dëgg kay, defee mu may toggal. Su neexut sax mu tuur ko na ko toggaatal beneen. Ahankay, te loolu mooy lu am. Ñi jot a nuyoo yépp, maa ngi leen ay sant di leen di gërëm. Fatoumata, naa ñu ngi tamit miss nañ la, na nga def naka Serekunda? Fatoumata Keita, kooku suñ jabar la moom tamit. Adama, biñ nuyoo réew mi ba pare, dinaa ñëw waxtaan ak yow. Xam naa ne suma waxtaan du la mus a neex, te suma waxtaan bu la neexee, kon réew mi suulu. Moo tax waxtaan bi du la neex. Bañ gi ma bañ mu neex la nag moo tax, bañ bu ma bañ réew mi suulu, moo tax waxtaan bi di nuroo ak li nga xamante ne moom laay waxtaan te réew mi mun cee njëriñoo. Mooy li la métti, mooy ñoom luñ lay nubba. Ndik ñoom ñépp suñ àndee ñëw na Barrow dorong, amuñ dara luñ la muntu wax lu dul lu neex. Ñi ngi ragal ñi dàq leen ci liggéey oo ñuy jëlal leen. Ñi ci gën a bari ñi ngi ut place fu mu nekk, bugga loo leen jox ak lu ko nuru. King Jobis mu ci des ak i moroomam ndóog añ continuer kon di la wax li nga xamante ni mooy jama-jama ju nekk ci biir, te loolu noonu du la neex. Manaasi bul expect am lu neex ci man. Dinaa la advice tey nag, wax la loo mun a dégga. Soo ko jëlee baax na, boo ko jëlut baax na. Adama Barrow amagul ak cabinet, kabudu nga am. Ku la ko wax waxul la mooy dëgga. Amuloo cabinet, kabudu nga am. Sa cabinet bi nang ko tas, kabudu la. Loolu Gambien bu la ko waxul mu ngi lay na. Réew mi nag ñoo la tànna ngir Yàlla. Bul musa toogati ba sa yaram neex, oo nga lekk say lekk ba bég, toog di tes caasin naan sama sëriñ ba. Déedéet, amul benn sëriñ bu la fal. Yàlla moo la fa indi ak doomi aadama yi. Période. Doomi aadama yi Yàllaa leen defar, ñoo la sànnil karta. Benn sëriñ falul la. Suma diggante ak Yàlla amul sëriñ bu ñëw mu ne moo la fal, na ko King Jobis mu ne waxu la dëgga. Fii Yàlla moo ma fi indi, moo maa yóbbu. Loolu bëgg naa nga understand ko, te mooy lu am. Benn sëriñ falul la, Yàlla moo la fal. Bu fi def dóorati sa dënna, nit yi ñoo la fal, nit yi nga toppa, nit yi nga toppa. Sëriñ bi moom kenn la.
Amul nothing loo xamante ne moo fi am lu dul ne nit Yàlla sànnil karta am si yow yaakaar. Adama Barrow, na nga dundee loolu ci sa nguur. Bul musa bës sa benn bi te naan man maay lii, maay lële. Duxu la dara, nit yi ñooy something. Pour nga understand, man naa si bare bare su ma la koy wax nga mer. Ci sa réaction ak sa jukko laa dee xool. Bàyyil di dóor sa dana te naan man maay nangam. Doomi aadama yi ñooy power. Gis nga sa celebration lii bi ni ground bi woon foofu Westfield. Gis nga naka la doomi aadama yi bari. Noonu nga waroon a gisee Yàlla si biir ndóog. Te nga bàyyi sëriñ nangam, sëriñ nangam. Déedéet, munuñ dara, nothing, dara lañ munut. Dangay feebar, dañuy feebar, dangaa dem lopitaan, dañ dee dem lopitaan. Te am na loo xamante di yéen a ko bokk, xalaa kulli alin dina am ci man ak yow ak keneen. Rang la muy yàgg, muy tey, muy ëllëg, waaye ku nekk am nga next. Lii bëgg naa nga understand ko. Benn doomi aadama falu fële toog di bind naan la am maa la fal, bem la ko joral nga koy jox ay million, amut. Yàlla moo la fal ak ndawi réew mi, loolu moo fi am te mooy lu déggu. Adama Barrow, amuloo cabinet, kabudu nga amee. Loolu tamit bëgg naa nga xoolaat ko, na nga try nga dimbali réew mi ñi liggéey. Sa kabudu boobu noonu ñu ci gën a bari sàcc yu bari leen Barrow, wallaay bañuma la. Foofu laa waxee ne mënuloo liggéey bi, ndax ku mun liggéey bi du defee noonu. Waaye miinu ma ne mënuloo liggéey bi, miinu ma ne yow nit yi nga xamante ne ñoom nga jiite foofu noonu amuñ ci yow yaakaar o amuñ ci yow whatever you call it. Na nga try nga settantal. Na nga try nga settantal Adama. Na nga try nga settantal Adama moo gën. Amuloo cabinet, kabudu nga amee. Te lu fu ma dem dinaa ko mun a wax. Amuloo cabinet, kabudu nga amee. Te ñoom xam nañ ma. Ñoom ñoo tax sax indi koon ma gën laa jege, ndax ñoom bëgguñ ma ci hôtel bi. Tuuti kono moo doon loolu. Mu ne ma King Jobis, mu ne ko naa, mu ne ma you have to be very careful. Ma ne ko man ku careful la, I am very vigilant. Ku mun a gis laa tamit. Loolu kantan xëy na Yàlla moo ma may loolu, man tamit lu ndaw loolu. Ku mun a gis laa. Wax naa leen ne suma loxo bi, xam naa ne ñu bari dañ foog ne dama dee fen, waaye su ma la téyee nii, na la nanga def na ko naaf nii, booy saay-saay ma di teg ko. Su amul santuma Jóob, suma diggante ak Yàlla. Yes, booy saay-saay ma di teg ko ci lu gaaw, ma di teg ko. Neexu maay sacrifice noonu, waaye kon mu yomba dina bon. Adama, amula cabinet, kabudu nga amee. Su ma ko waxee, wax bu leer la. Ci si biir cabinet massive corruption am na yu màgga yu fa nekk, di yàgg fa di fa sax ci lu bare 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 bare. Na nga try nga defar jataay. Adama, nguur amut jël rek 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 di seet naan Yàlla nangam, family nangam. Déedéet. Soo mënul liggéey bi nga bàyyi. Soo la fekkee ci loo xamante ne dëppoowut ak liggéey bi, ñu war laa daaxa. Fii laa day wax ak yow. Waaye sa government loolu lam ñàkk. Moo tax gars yi ñu ci gën a bari respect guñ la. Adama, tey dinaa la waxal lu tax réew mi votal la, xamula ko woon. Xam naa ne da nga foog ne da nga ponkal njoor rek di dox ci biir, nga foog ne da nga ànd ak bare daraja ak xam-xam bu bari. Déedéet, du loolu, Barrow. Kaay ma wax la lu tax réew mi votal la. Réew mi dañ la votal fa reason yu bare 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 bare. Xalaat yi may wax nag, su ma ci jaaree sax muy loolu moo tax bëgguma si jaar, waaye man xam naa lu tax réew mi votal la. Te loolu nag ñu ci gën a bari maa ngi leen a congratulate ci seen xalaat boobu leen, su fekkee moo tax ñu ne ñu votal la. Waaye foofu duma fa mun a yàgga, foog ma romba. Maanaa si su ma waxee ne amuloo cabinet, kabudu nga amee, loolu lu dëggu la. Ku bëgg yaa xam, ku bëggul yaa xam. Ndax tey yaay, doom ak papa ak jabar ak yaa ma xam xamaale ba ma xam la ak i jege maare maale ñu ngi ci biir di dund ci ñooñu leen ca meew boobu noonu. King Jobe, su fekkee ne ngooñ gi nga leen aaye pour nag yi lekka, kon doog duñ am meew buñ naan. Ñoom ñëpp nag daneen ànd, moo tax ñi indi ay sowot na neneen la ko caw. Bañ nañ la ñu ne fu mu nekk nii ñi nga dee ñoo la gënal nga dunda. Su ma dee nag ñuy commencé ñaan, bu leen ñaan, jarul ñaan, ku leen ñaan loo, bàyyi leen rek. Jóob, ñu ne dañuy ñaan, bu kenn ñaan, baax na.
Gannaaw ñu ne ñoom King Jobe biñ la ñaanalee ñi teral la aljana. Kenn ngeen bañ a ñaan, buñ ma teral dara, bul bori, bàyyi leen, bu leen ñaan, bàyyi leen noonu mu dem. Man Jóob, bu la kenn rey waay, des fi. Billaay yéen, man doo leen ma rey. Billaay man mënumaa jël sàcc ak bandi, te dama ko gisal suma bopp, loolu moo ma gën a métti. Adama Barrow, ñu la wër di yelwaan dañ bari torop. Ngir Yàlla, na nga bàyyi sa xel boor boobu loon. Ñu la wër di yelwaan bari neen. Xaalis bu bari joxe nga ko, gis naa ko, dégg naa ko, it's okay. Munumaay, awma benn evidence ne it's a government money. It could be your money, I don't know. Waaye alal bu bari joxe nga ko. Continuer ne nag liggéeyuñ, amuñ ko, ñu ngi la wër di yelwaan, di yelwaan. Barrow, saraxe nga ba sonna. Léegi li nga leen di wax mooy ñaan yi bari na, nañ liggéey réew mi. Soo demee nga ne leen ne King Jobis mu ne ñaan yi ak wax ji presse bi doy na, añ liggéey réew mi ndoog. Man loolu laa la sant man naa si. Ndax ñi la wër bari na. Barrow, léegi-léegi dangaa jël di old book bu TRRC bi, sorry, IEC bi. And can someone please help us to put the figure here that how much votes have voted for Barrow during this election, whatever election we just passed? Na nit bind na ma this is the amount of people, because I think it's 53%, but I want to know the figure. As yet I don't even know. Boo leen foogee ne maa ngi follow election bi, maa ngi leen a nax, man dama busy torop, torop. Bari na ñu bari mënumaa wax ak ñoom ci téléphone ngir place bu ma nekk. Guddi laa dee ñibbisi, ama benn jot before may agsi fii, éeg sax escalator yi duma ko dee mun. Figure boobu sax munuma, awma time pour xool ko. Kum ci muntu nekk moom ak Alkali Konte ak sa ministre yépp ñoo em ci yow. Waaye tey ñoom ñépp fu mu nekk nii tey, bu leen buggee please one by one, déedéet, du mun a nekk. Xam nga Barrow naka ngay def? Dangaa try nga defar pompe muy xelli ndox, ñëpp ñëpp ñi jël seen galon rang di jël ndox bi. Loolu mooy yóbbu réew ci kanam. Waaye du dañ dee ñëw si yow, ku nekk amal ko guddo bidon spécial boo koy defal. Déedéet. Kon soo ko war a def, each voter bu nekk ci réew mi war naay am ci koom-koom boobu nga amal ñëm ñëpp. Ñëm ñëpp. Adama, gis nga ki yang ko binda, mu ne ma King Jobis 411,000, ndax 411.470. Is it 411,000 nga bëgg 470? Is it that though? Maybe. I don't know. It could be 400,000. I don't know. If it's 400,000, then 400,000. That's a lot of people. Hey, Barrow, man doomi Olof laa. Wan Olof nga, ngeen baalal ma, I don't want to be tribalist here, but I'm gonna have to say this. Olof dafa bëgg lu yomba ci ñoom, ñeena di ñëpp nag. Bëgg nañ lu yomba lool. Te képp ku ñëw mu naan la man maay lii. Ku ñëw sa ñaareel sëriñ Yàlla laa ñëwee, def nii, def nii, duñ dara, nit rek lañ. Dara, man ci man duñ dara. 457,257. Thank you, Jeng. Olof ku bugga lu yomba la. Man doomi Olof laa. Ngeen baalal ma. Das nii rek lañ ko mën a waxee. Adama, façon bi dafa passé ci àdduna bi ñu nekk. Bëgg naa nga understand loolu. Nga try def réew mi ñépp ñi nekk benn. Congratulations, boor boobu paas nga fa. Soo paas nga fa président da, naka, how to call it, Jawara. Sorry, you were equal to Jawara. So paas nga fa tamit Yaya Jammeh. Mooy ne dëgg la, gisuma benn hegemony, Fulani hegemony amut fa, Saraxule hegemony amut fa, waaye kind of Jola hegemony amoon na ci nguuri Yaya Jammeh. Waaye gis naa ne loolu avoid nga ko, Kumba. Adama Barrow, su ma waxee ne munu la ndik jamono bu ne dangay indi koo xamante ni dafa nuroo ak yow ci xalaat, te loolu mooy waral problème yi ñu am. Soo demee ci place nga xamante ne óor na la ne sa xam-xam bariwul, trial nga jël ku honest mu jàppal la place boobu leen, di la wax lu honest, lu dëggu, nga làqu si gannaaw kooku leen.
Foofu laa doon waxee. Lii mooy lu am. Adama Barrow, li ma gën a métti mooy sa second term bi, danga overstaff sa government again. Sa government dañ ko overstaff ba pare, waaye dangaa ñëw yokk ko. Ndik ñu bari ñi ngay coono coonolu ci sa campagne te naan Barrow dorong, Barrow dorong. Déedéet, amuñ interest ci Gambia, interest yi yow lañ am. Ñu lay wan ne la they are tired, dem nañ fu nekk, sonna nañ. Déedéet, noonu nekkut campagne. Ñooñu xam nga lan lañ? Ay arbis lañ. Ñooñu ñooy sa parasite, ñooñu ñoo lay sonal ëllëg. Adama, fii àdduna la kenn rawut. Kenn buñ la laajati rek na leen King Jobis mu ne àdduna la kenn rawut. Loolu wax la ñu dëkk am dégga dégga ñoo ko mun a dégga ne ko Jobis mu ne àdduna la kenn rawut te dara paasewul. Démba dama dugga si train bi, benn mooy suñ mbokki black yu fi nekk muy ñaanantu xaalis ci biir train bi, di soliciting and solicit money, something like that. Mu ne ci angale ne, "I was one time good, but now I'm not. But if you trust me or not, I will explain myself." Te nag wa emul ci loolu, mu ne situation bi ma nekka paasewul leen yéen ñii di ma xool. Fi ma nekk maa ngi ñàkka tooy xep te place baa ngi sedda. Billaahi Adama, bi mu waxee loolu maa ngi ñàkka tooy xep te fi ma toogoon mu ngi sedda. Ma gis suma bopp trop ci waxam bi. Bi may génn di dem kër, suma ronxañ yaa ngi tuuru. Am na lañ fa wecci wante man ak moom, ma dem ma ñibbi. Adama, fii kenn rawut te amut dara lu munti nekk in the next 10 seconds. Bëgg naa tamit loolu nga koy bàyyi xel ak yow ak ñi nga àndal. Barrow government dañ ko overstaffed. Minister of Basic Education, Minister of Senior Education, that is not right. We have only one ministry there, Minister of Education. Foog naa ne lu overstaffed. Presidential Affairs, Minister of, how to call it, Defense. Yooyu noonu yëpp could have been loosed. Minister of yenn yi, Women's Affairs and all environment and all of that could have been one ministry. Fu mu nekk dinga ko gën a overstaff ci seen bugga bugga. Wallahi Adama Barrow, kii nii xanaa xamuloo ko, kii lum def ci sa campagne, kii daanu na sa campagne, kii yuuxu na tànkaam damm na. Déedéet, Barrow yëguloo ko woon, lu ko ko tax a def xamuloo ko. Kii jël na alelam def na sa campagne, kii endorse na la, may na la nangam, seetal lu tax mu def ko. Loolu tamit jar na bàyyi xel. Njuuma yi dañ bari si biir Adama. Man Adama, man kenn bëggun ma. Ba pare bul expect ma wax lu neex ndóog, bul wori. Man kenn bëggun ma. Ma expect man ma ñëw di wax lu neex, déedéet. Man xam naa lan lañ ma éene ba pare. Bul wori ci loolu, bàyyi rek man ma wax la lanay problème bi. Ñoom bëgguñ ma, man I know that already. Adama, yow dégloo ma xel rek, sàcc ci lu ma laa wax, ma waxal la ñoom ñooy kan, ndax man xam naa leen. Lii rek laa bëgg a Barrow. Yow sax bul wari, King Jobis bëgguñ ko, moom xam na boppam. King Jobis dil ñaanal sa bopp kon doog Jóob, Yàlla nga fi yàgga. Waaye billahi wallahi nañ taraay rek di def lu leen neex. Ñu ne man la ñuy jël seen sowot point ma ko na leen sànni ci seen ginnaaw. Baat bi ma waroon a use mënuma koo use. Li mooy lu am. Sa cabinet danga ko overstaff. Sa Gambia, gis nga Gambia, please help your leaders. You Gambians, yow yéen in general, you guys are very greedy. Tey soo xoolee ambassador houses yi ñu am ci àdduna bi, it does not worth it. It's just squandering method of, naka system, money system.
That's it. Just a way of, like, corrupting a government. These little embassy houses are very irrelevant. We really don't need them. And I don't know why, though. Why do you have to continue di ko overstaffed? Nga dem fekk fa bàjjeni nijaay nangam, xale bu ndaw ñu ne nangam, nga providal ko a passport, a diplomatic pass. Dem nga ba àddina bi xeeb la, wax nañ ne sa diplomatic pass is just like a ID card. Adama, loolu yaa ko war a génne ci sa biir. Soo demee ci embassy yi, fekk fa xale yu ndaw yi yëpp, ñu ngi leen fa dugal, ñuy toog fa nothing, ñu leen a fay because of kii diw sa nijaay la, kii nangam la. Hey, mbokka mbokka boobu, Adama, li nga amee dafa mel ni këri buur yële ma daan di xam ca jamonoy maam ya. Yow dafa mel ni tata nga amee, waaye amewuloo State House. Adama Barrow, tata nga amee. Loolu bëgg naa mu jóg ci sa nguur. Te ba pare na nga wàññi embassy house yi. Bari nañ, ministre yi bari nañ torop. Xaalis bi ñi jël ko am fuñ ko dugal. Dégg nga li la Halifa Sallah wax, alal gi waroon naa dimbale ñii ci coono gi ñu nekk. Loolu sax ku mel ni kii wax na ko. Yaa ngi dégg? Barrow, na nga takkaayu, nga liggéey ngir Yàlla. Réew mi suñ la yaakaaree, su fekkee ne dangaa jóg rek taxaw si moto bi rek, tàllal sa loxo yi rek te naan Barrow ne nii nii, Barrow rek, Barrow. It doesn't make sense to me. Dinaa def lii, dinaa def lële, dil bàyyi xel li nga dee wax, bàyyi di repeat sa boppa. Te and this time na nga bàyyi tamit leena, mooy ne Adama, soo toogee nit waxtaanaa moom ba pare, soo demee ci place toog di ko fa wax, loolu leader bu serious du def loolu. Loolu baaxul. Confidentiality dafa important. Adama, man nit yaa ngi ma wax loo xamante ni musumaay xalaat si àdduna. Man Jobis mooy toog di ko share ak doomi Adama. Bul ma gis ni maa gën a strong, strong ci ñu ma jëflanteel si àdduna ci wàlli information. Duma ko dee caaxaane. Waaye loo toogoog ak doomi Adama muy tête-à-tête, personal talk, nga génn ci biti wax ko, Adama, loolu baaxul, dafa jaxase. Loolu ku la ko, loolu bu ko mos di defaat. Diw ñëw na fii, ñaan na ma lii, Adama, loolu rafetut. Clip yaa di President of the Republic of the Gambia. Yu mel noonu doo ko expose. Nit boobu noonu dafa way less to the public. Dafa mel ni moom rek nga bëgg a expose. It's not nice to do that. Loolu tamit bëgg naa pour nga xam, understand loolu. Jamono boo kontaanee mbate nga whatever, lekka sa koŋ yi ba pare, toog naa diw nangam, diw nangam, loolu du jikko kalifa. Dinaa la eggali loolu pour nga understand. Manasi, sa système bi, jamono bi ñu nekk time COVID la, dëkk bi barewuñ xaalis. Na ngeen try ngeen find a way to cut seen expenses yi ngeen am, ngeen cut salary yi ngeen am. Te Manasi, luñ lay fay lu bari la, ñu ngi lay fay xaalis bu baree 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 bari. Amoon na some point waxoon nga ne di nga jël lii, waaye da nga mujjee yokk alal bi. Dara defut ko, mooy advisors yu greedy yi nga amee. Yaa ngi doon wax ñu amut kër, ñooñu ñoo amut kër. Gisuñ fenn fuñ mun a defaree seen kër lu dul ci xaalisi nit yooyu nga xamante ne ñu ngi ci dëkk yu ñàkk yooyu ci biir réew mi, astuma ci province yi, di wëgga, di am seen seret ya. Alal boobu lañ jël di bilee seen kër yi, di fa def seen air condition, di fa def seen lekka yi jógee America, di jël seen doom yi di leen di yóbbu UK ak America ñuy jànga, te naan ñoom seen yaay ñoo liggéey. Déedéet, seen yaay liggéey, lim liggéey mooy yar doomi sàcca. Loolu la liggéey. Ah kay, loolu la liggéey. Suma diggante ak Yàlla, liggéey ndey amut fi, tekki amut fi. Li fi am mooy jël alal boo xamante ne yaa ngi sànka àdduna, nga nos ci yow kenn, yow sa yaay yar na doomi sàcca. Lii mooy lu am, Adama Barrow. Soo demee nga ne leen King Jobis nii la ko waxee. Wax leen ñu liggéey, defar seen kër yi, bu ëllëgee ñu donn ko mu set ca famille bi. Waaye kër boo xamante ni si tappale lañ ko defaree, ëllëg ñu donn ko, di donn alali tappale, donn alali tappale, nga ne jullit nga ci loolu leen di def naan di fekk ci biir, fekk yaa gën a bon ca askan boobu leen. Ñooñu ñoo fekk ci seen biir. Bëgg naa tamit nga dégg boor boobu leen. Manasi, Bugg naa nga jéem a try nga bàyyi xel torop. Yéen ñu follow waxtaan bi, share ko, baax na, ndax waxtaan bi njëriñu réew mi la. Loolu amul benn problème. Share ko baax na trop, ndax waxtaan bi njëriñu réew mi la. That's it. Definitely. Fii nag du kër Adama Barrow, doo ñëw ñu jox la whatever, amut fii naaw, amut fii. Fii dañuy waxtaan rek, te loolu moo fi am. Lii mooy lu am. Adama, sa nguur neexangut, waaye réew mi ñu ne ba tey 5 at dafa tuuti ñoom, pour ñoom seen gis-gisi boppa. Ñoom loolu lañ wax. Sa nguur neexangut, toogaay bi yàgg na, xale yu bari liggéeyuñ. Loolu nag lu reklu la. Boo leen foogee ne mun naa nekk, yéen a ngeen nax seen boppa. Ñu bari liggéeyuñ, jàppuñ si dara. Suñ demee ba gis marché bi yokka trop, dunda bi seer trop, di nga dem ba dugga si kër, luñ añee duñ ko am. Façon tàngaay boobu nag seen yaram moo leen a jaral ñoom tamit ñi def luñ waru doon a def. Kon loolu tamit war nga koo bàyyi xel ci sa biir nguur, Barrow. Dëkkuwaay bu nooy bi nanga ko wàññee ak yaatuwaay ci wàlli gémmiñ ak spend raada. Lu rafet lu nekk ngeen jënd ko mu cher. Doo leen dugg ci plane boo xamante ni special class la moo nekk, ngeen fay alal bu bari. Keroog biñ la laajee 35 million dollar bu landed into the First Lady's account, ngeen ne loolu dañ ko chartered flight. That was a very big money. Man government fu ma fa nekkoon, ñu war a tukki America fii, man commercial flight lay doon jëlal suma gaay yi, ñu toog mun cost ma like $3,000 each, maybe 2,000 I guess, at least. Ma wàcce ñoom fii nii, dugga ci hôtel yi, génn dugga plane, plane kenn du ko gis, Barrow. Waaye special flight ngeen nekk ci biir di wëndaalu, ñi leen di saaf 800,000 US dollar. Loolu ñaata, ñaata borehole, ñaata adjustment la mun a def ci wàllu économie bi, ñaata schools lam war a mun a gën a develop, i teachers jàngal leen xale yi bu ëllëgee ñu bañ a dunda ci lu ñuy dunda ni. Ñàkk xam-xam bi ci réew mi, lu ko waral mooy nit yu ñàkk xam-xam di fàtte xale yi. Xale yi jigéen ñi gisuñ ci dara lu dul takk leen, def leen jabar, oo di nobante ñoom ci mbedda yi, di leen di dugal seen moto yi naan seen nijaay la, di ekkati i 10,000 dalasi di leen di may, 3 fan ñu tëddoo ak ñoom. Loolu rek ngeen gis ci xale yi. Kenn du leen wax ne dem leen high school, doo leen fayal kenn ñu sponsor ko. Bi ñëwee ci office yu approach leen pour ndimbal, ñi bañ. Su leen xale yi nangul leen seen boppa, ñi nangul leen lañ bugga. Loolu moo am ci réew mi. Adama, loolu nan dakk ci réew mi. Nañ jël school si, jàngal xale yi ci réew mi, bu ëllëgee ñoom King Jobis ak ñenn ñi lu ñoo dunda ci réew mi, ñoom ñu bañ koo dunda, ndax ñun am nañ problème ba pare. Waaye problème boobu ñun ñoo ko mun a xeeñ suñ ñoñ ñuy ñëw ëllëg ndoog. Te Adama, ñii bokk nga si yow ak sa government ñi jàppale energize education system bi nga xamante, education system bi nga xam ne moo nekk ci biir réew mi. Barrow, sa kabudi bi dafa am ñoo xamante ne ñu ngi fa, ñu greedy lañ. Ñu greedy, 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 ñu ngi ci sa biir kabadu. Maa si ñoom Alkali Konte. Tey ñu ngi la def ne yaay masaaya bi, ñu ngi la def ne yaay buur, ñu ngi la def ne nangam. Fake dee naat. Nga baalal ma, nii rek laa ko mën a waxee, dee naat. Wóor na Yàlla, li ma am ci yow moo ëpp liñ am ci yow. Bu amut ndox bii ma naan yóbbu ma àllaaxira. Suma diggante Yàlla. Ah kay, ene bi ma am si yow moo ëpp biñ am si yow. Ene bi ma am si réew mi moo ëpp biñ am si moom. Man xamal naa ko suma boppa. Waaye tey ñu ngi lay gëmloo loo xamante ni soo ci continuer, Barrow, ndig nga ne jàpp nga 5 years di def lu la neex. Non, dañ lay coonool. Ñaan naa la, ñoom duñ la wax lii, maa la mun a wax lii, te bul ma noonu.
Adama, su fekkee ne ku la wax lu la neex rek, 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 nga ne ko ne welcome, kon Adama, bu yàggee ay hypocrite rek ñoo lay wóor. Barrow dorong nangam, yow kay nangam. Te dégg naa ne sa biir family du ñépp nag, soo fa waxul loo xamante ne lu nuru nii la, ñoom ñu ne neen noon lañ lay def. Moo tax ma nekk léegi noon te accept naa loolu. Adama, man ndawi réew mi laa, ci réew mi laa juddoo. Loolu rek jaral na ma lu nekk, bul sax worry. It's not about money. Ñun ñooy groupe dëddu àdduna. Xaw ma ndax xam nga ko. Dëddu àdduna, defuñ àdduna mooy dara, dara, nothing. Ñun du dara. Billaahi wallaahi, xaw ma ndax gëm nga ñu. Soo ni lam fa demee, waaye askan bi añ leen jàppale ngir Yàlla. Adama, soo gisee maay ekk ak yow ci waxtaan gi comme nii, dama ko dundandoog man. Adama, li may approach a day is too much. Lii tamit bëgg naa nga understand ko ci sa biir nguur. Lii bëgg naa nga understand ko ci sa biir nguur. Barrow manaasi. Toujours ma lay remind ne la amuloo cabinet, kabudu nga amee. Nit yi dañuy am cabinet, waaye yow kabudu nga amee. Pour ma wax la dëgga, moo fi am. Bul caaxaane security réew mi, bul caaxaane justice system yi réew mi. Adama Barrow, xam naa ko, xam na ma. Su continuer ci sa nguur, danañ la ñàkkaloo sa nguur, bu ko nangu. Bàyyi leen ñi dem gis loi bi, bu yàggee ñu régler. Wax naa la ne suñ koy muf-mufal di nga am problème, te li ñoo muf-mufal ci sa nguur bari na. Te toujours ma lay remind, amul dara loo xamante ni luy continuer la, te nag amul dara loo xamante ni li ñoo yëgal la ci nekk si second bi. Loolu wax bu diis la te doo ko understand. Maa ngi laa wan ne lu nekk war naay mun a nekk any minute, any time. Loolu tamit nga koo bàyyi xel, di ko nelawee, di ko eewuyee, any minute, any time. Man moom laay nelawee, keneen ku sumaat tamit war na koo war a mun a nelawee. Kon doog ñi déggee boor boobu leen. Barrow, liggéey réew mi dafa loota. Réew mi nit yi biñ liggéeyut dafa am leneen lu moo nuru. Dangay am coowkat, ñaankat ak feccakat ak njaalokat. Ñi ñëpp ci biir. Xale yu ndaw yi fu mu nekk ñoom ñëpp ñu ngi solo dem Sénégambia. Bu ñoo génn seen yaay xalaatuñ aaye leen. Jamono boobu papa yi dañ daan am liggéey, official job bu current bu service, daan ñibbisi bi ñëwee joxe dépasse. Yaay yi daan liggéey, kër gi am mbindaan, xale yi di jàngi, di dugga, di génn, di ñëw, ñu leen daan tëj ñuy study. Ñun ñii di daan xale góor bi ñu daan ciis, dañ daan am problème dugga ci biir kër gi. Xale bi daf daan ñëw ci bunti kër gi, ñu waxtaan ba mu yàgga, mu ne suma papa may call, suma yaay may call. Waaye loolu fu mu nekk amaatul. Instagram lañ nekk ak Facebook, ñi ngay tase ci Sénégambia di def seen def te seen yaay dañ leen aaye. Bu ñëw ñibbi sa kër ya, yóbbuwaale ay 5000 dalasi, mère bi du wax dara ndax loolu rek a fi des. Adama, façon boobu yaa ko mun a génne ci réew mi. Na nga utal nit ñi xam-xam ak liggéey moo fi am. Te bàyyi maye maye bi déedéet. Waa ji biñ koy may ba mu yàgg daf ko ne: "Ey, mayem jën mi nag doy na, wan ma ni ñuy mat ñappee jën moo gën. Ëllëg boo fi nekkul ma bañ dem defali suma boppa." Adama, lii da nga am pour nga jóg ci. Waaw, xale yii nga gis ñi nekk ay prostitute foofu noonu, lu war a mun a en la. Te ñooñu ñu leen di jox aleel mooy ñu ci gën a bari mooy koto yu am xaalis, amee seen moto yi. Ñoo leen di fekk ci mbedd bi, wàcce seen weer yi, te naan ko: "Yow de ku rafet nga, sa nangam nangam, sa yaay nangam, yow de sa nijaay la." Entertain ko, may ko 2000, fekk ma suma office. Su yàggee ñi ànda. Doom yu bari judd nañ ci réew mi, ay wedlock baby leen. Réew mi bari na xale yi njaalo. Ah kay, lii mooy lu am, Adama.
Réew mi bari na ay xale li njaaloo. Li ko waral mooy niw doole ji, amuñ alal te bëgg nañoo lekka, bëgg nañoo mel neneen. Seen xale jigéen ñi mënatuñ leen téye, am nañ doole ci kër gi, ñooy nekk bu kilifa ci kër gi te juddooyanguñ. Lu ko def mooy dañuy dem jaay seen bopp, indi alal gi ñu coy lekka, te loolu lañ dese, te loolu ànd naa ci. Ah kay, te loolu li ko waral mooy government bu bon ci biir réew. Xale yi bés bu jànga jotee am liggéey, ñaareel boo demee ba nga xamante ne bëgg rek moo ci des, dañuy nopp rek. Ñun jamono boobu dañuy daan nopp ndaaw ngir Yàlla. Man jigéen dana ma daan toppatu, du ma laaj dara. Jamono boobu su ma ko buggee may mu bañ, ndax kër papaam ak kër yaayam moo gën a rafet suma kër pa, suma kër yaay mu ngi taxawal moto lu nekk. Jamono boobu mooy bi ñu doon dem school, waaye léegi yooyu noonu amaatul. Li ndee njëkk a xool lan nga am, fan nga jógee ak lan nga ma munal. Jigéen ñi nobatuñ, loolu lekk lañ nekk di taxaw si mbedd bi, te loolu li ko cause mooy dëkk bu métti moo dee cause prostitution, te loolu moo am ci réew mi. Gannaaw deseetuñ kenn ku ko wax, wax ko ba pare nga dee jóob. Wallahi bul ragal, bul musa ragal, bul musa ragal, duma musa ragal, duma musa ragal. Su waree Yàlla xam na ne man duma ragal anyway. Lii mooy lu am. Réew mi bari na njaaloo, bari na njaaloo ba yaay daganal nañ ko fu mu nekk. Bari na njaaloo ba yaay def ne it's natural, def nañ ne it's the only way to, it's one way of koom-koom, resources in the Gambia. Suñ ma laajee kay another product of a Gambia, ma ne leen njaalo. Waaw, maa ko wax. Soo leen demee ne leen another product of Gambia, njaalo, maa ko wax. Yes, it's one of them. Suma diggante ak Yàlla. Ndik xale bi dina joxe boppam. 18 at, xale yi ci lañ daan sëy, am si ay doom. Waaye léegi déedéet, 21 years, ñoom ñëpp ñu ngi téye seen baag yi. Xàmmeetuloo ko jógee Guinée Bissau, xàmmeetuloo ko jógee Ghana. Ñoom ñëpp Gambien yi, ñoom ñëpp a rax foofu leen. Dégg naa dem ci hôtel yi one by one, semestre bi ñëw ñibbi, beneen semestre ñëw, noonu lañ fa nekkee. Yes, another product of Gambia, njaalo. Te lii mooy lu am. Lii yéen a mun a nekk génne a very serious government. Adama Barrow, fu mu nekk war ngay form the most formidable cabinet. Nga amee fi serious government, ma toog fii na la def nga dara. Kumba, keroog ngay xam ne maa ñemeñ lu may def ba nit laal la. Waaye until then, dinaa save everything that I have for you. Lii mooy lu am. Share waxtaan bi, naay bokk ci waxtaan bi. Moo gën a important to share waxtaan bi. Ndi waxtaan bi, ku ko dégg ku nekk, di nga xam ne li ma wax Adama Barrow war naay mun a nekk. Li mooy lu am. Adama, tukki mi nanga ko wàññi, wàññi per diem si, sa salary nanga ko wàññi. Adama, li nga li doy na. Doy na. Seetal àdduna, seetal fi nga jaar. Man Jobis xaw ma foo jaar, fi ma jaar dinaa la ko wax. Diggante bi li ma fi rob bari na ci ay doomi Adama, liñ ma fi wax ci ay dëj bari na ci ay doomi Adama. Adama, lekk àdduna bi doy na, doy na, na fi em. Doy na, àdduna du dara, doy na, doy na. Li ci des nañ ko jox askan gi ndóog. Doy na. Nga seet askan bi, dajale bi doy na, ŋaang bi doy na, doy na. Nga seet doomi Adama yi. Soo buggee jël yépp, di nga ñàkk yépp. Waaye nag dama lay yërëm, ndig Adama Barrow ñu la wër di yelawaan dañ bari torop. Ñi la wër di yelawaan ñoo bari. Boobu moom yërëm naa la. Wax digga neex Yàlla. Ku ñemeñ njaboot nga. Yaa ngi dégg? Ku ñemeñ njaboot nga, loolu laa la yërëm, sa yelwaankat yi ñoo bari. Yéen yelwaankat yi, maa ngi leen di ñaan. Umi Adama Sow, ñu ngi lay nuyu. Loof yu bari yi ni yàgg na koy indi Alaaji Sàmba. Soxna si, lii lu yàgg ci moom la. Jamono bu mu ñëwee rek, danaay def yu rafet yu neex a xool yi nii. Mu neex a xool rek, waaye Yàlla na nekk yàgga di neex a xool. Noonu lañ ko mun a ñaanee.
Ndax lu fi yàgga lu nekk rek di dëgga. Na nga try nga wàññi sa liggéeykat yi. Na leen King Jobis mu ne fu kenn doon ñetta doon nekk na fa ñaar nekk, fu juróom doon nekk na fa ñetta nekk. Te Adama, na nga xam ne ci sa biir health sector bi am na corruption bu mag bu fa nekk, bu la ministre Samateh junjoon pour wax la li ma si xam moo ëppa. Ñu ci gën a bari ñi ngee noos. Adama, commencé di jàpp di tëj ci kaso yi. Loolu soo ko defee léegi tey ñi respect la, léegi tey nga gofun, léegi tey nga ànd ak man, léegi tey ñu respect la. Waaye until then, dinaa save everything that I have for you. Boss yu mag yooyu yépp ngay gis ci health sector bi, ñëpp ñëpp ñi ngi am multi million dollars si kër. Foofu lañ ko jëlee, ñu ngi ne teg mooy medical and health. Wax nañ ma, Adama, ñooñu ñu jara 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 audit lañ. GRA, GPA, the same thing. Sàcca rek moo fa nekka. Loolu rek moo métti bi gën a métti ci sa biir government la. Amul dara loo leen amal lu dul boss nangam su ñëwee na la ne yaay lii, yaay lele, yaay lii, yaay lele. Nekkut si ñoom, Adama, ay sàcca leen. Loolu tamit bëgg naa pour nga understand ko. Man naa si bul mer, jëlal ndox nga naan, te nga wax sa xale yi ne buñ dee ñëw fii di ma attaque, du ma nooni réew mi. Démb xaw ma dañ leen yónnee, xaw ma, wante ni ñëwee was so scary. Kenn si ñoom sax bi ngeen demee call na ma, mu ne ma: "King Jobe, ñi buñ la mënee rey, rey la." Ma ne leen garaawut, ndax man ragaluma dee, ndax moom laay nelawee. Am loolu amul benn problème doog. Waaye ba tey ma gën a bàyyi suma xel it ayut, ndax wax dëgg neex Yàlla, ginnaaw dañuy sangu cuub, su fekkee dañ dee sangu, dañ bañ a xeeñ. Waaye tamit am na loo xamante ne war nga ko mun a avoid yow tamit. Ousmane Deyanga, Ousmane Jagana, waaw, Ousmane Jagana, ñu ngi lay nuyu. Mi Adama Sow, ndeysaan, li mooy lu am. Adama Barrow, yaakaar dafa rëy, muy ci UDP bi nga xamante ni tey foog nga ne sax ñoom ñu ne ñoo la bañ, bañ waree fa loo leen mun a ooyee. Tey nang leen dugal ci sa biir government, liggéey boo xamante ne ñoom qualify nañ ko, nang leen ko jox. Suñ demee ba respect nuñ ko, nang ko jël jox ko keneen. Bul musa séddale sa nguur based on party politics and party sympathizers or surrogates. That is very wrong. Gambia has decided. Te Adama, ñëpp dañ mun a ànda pour sànni la. Kon doo nga ragal su la ñëpp buggee amal problème, Barrow. Ñoom it nang leen jox cër, jox leen liggéey ba pare seen dëkk ya fañ jógee, na nga try nga jàppale leen, nga rule equality. Li nga munal ñu la sànnil yépp, nga munal leen ko. Noonu la rule la di def. Sànni karta bi du dara, Adama. Ndik ñu sànni karta, daneen dee sànni karta ba mu yàgga ñu dibong leen. Guinée mu ngi nii, Doumbouya dafa toog ba mu yàgga mu ne ko: "Mister le Président, allez, allons-y," xawma ci français. That was the end of everything. Loolu tamit bëgg naa pour nga understand ko. Adama, bul yaafus torop, tus bul ko def, bu ko nangu. Te na nga nekk koo xamante ni ku xool ngay nekk 24/7. Sa nelaw nanga ko wàññi. Liggéey bi, Adama, du liggéey bi defuñ ko pour nga enrich sa boppa, toog di lekk, di naan, di dugga si moto bi, di tàllal loxo. Déedéet, that is very cheap, Barrow. Xoolal, yaa ngi receive $200,000. Yow sa family yëpp ñi nga amee diplomatic pass. You got the voice of the nation. Kon yow soo toogee ñi laa fay 200, léegi-léegi doo dee toog ba mu yàgg nga tiit, Adama? Man de, man su doon man maay tiit, xaw ma yow nag. $200,000 ñu ngi la jox sa own official vehicle. You office, ñu ngi la jox a state house. A state house. Listen, it's not your house. State house. Nga toog ba mu yàgga, soo lekkee ba pare nga xoolaat sa boppa, doo dee tiit ne liñ maa fay bari la ndóog boobu? Yaa ko mun a xoolal sa boppa, Adama. Ankañ na xaaral ma jóg, I'm on the clock.
Nga ne waaye nga ne leen am being paid 200,000 tam di ci ak lu ci biir ak lu ci biir ak i receipt yooyu nag. Yow xam nga, man xam naa. Anyway, nga seet nag kon yow tamit nag nga wane ko ndóog, nga def dara ndóog. Ah kay, Adama, ah kay, yow tamit nag, man tamit ñëw ma rek pour di come on, bàyyil xel li ma la wax yow tamit ndóog. Man ñi ma seetaan xam nañ ne man di gaa ne Yàlla, soo ma jëloon liggéey doo ma fay. Suma diggante ak Yàlla, soo ma jëloon liggéey, salaire bi suur naa ko. Man naa liggéey rek pour réew mi dem si kanam, waaye salaire bi suur naa ko. Danga ma weddi, su ma ñëwee dinaa ñëw, ma dem agriculture nga xool. Billaay, fu fekkoon ne xaalis rek rek jóob ndikoon nga toog sa biir néeg for real doo. Billahi, su doon xaalis àdduna rek ndikoon Adama tey nekk naa ci life bu neex a neex a neex a neex. Yee, billahi, óor na Yàlla, naxuma la. Nañ bàyyi noonu mu dem. Doomi Adama yi xam nañ. Yaa ngi maa jëli. Dil dee bàyyi xel léegi-léegi lañ la gàcca nga dundee ko ndóog. Yow war ngay reer ba mu yàgg rek nga xalaat réew mi fiñ jàkkaar biñ am si yow rek nga gedda reer gi. Ah kay, nga gedda reer gi, nga gedda reer gi. Soo ko geddee, sa jabar na la lu xew, nga ne ko ah, dama doon wax ak finance minister, mu may wax ne ma ne suma account bi lii la fa, lii la ma réew mi fay. Ma xam ne bari na torop, ma tiit, moo ma tax a gedda. Waaye nga continuer mbamba mi, mbombaay mi, mbamba mi, mbombaay mi ñu la sànniloon fu mu nekk ngeen ne pare ngeen si ñoom. Ñuy ay baydolo, delluwaat ca àll ba, delluwaat sa teen ba, delluwaat ca fóoteekaay ba, delluwaat ca coono ba. Ba kañ, Adama Barrow? Lii bu dawut sa yaram bon, kon ban façon ngi doomi Adama nga? Adama, na nga try nga toog ak Chinese yi ci réew mi. Xawma lan ngeen sign ak ñoom. Yow Lawyer Darboe, Mai Fatty, toog leen ngeen jéem a xalaataat lan nga war a mun a toog muy deal nga am ko ak ñoom. Ndax bu yàggee, Adama, suñ géej bi dina jeex de, jën yi manqué nañ. Lu ko def mooy gis nga Chinese am nañ doole ba déddee. Maa ngi seetaan benn vidéo, ñi ngi attaque mool yi ci biir ndox bi. Loolu is very undone. Chinese kay war nañ nañu aaye lu ne ba ñëw aaye suñ dunda nag. Barrow, Afrika amuñ doole. Waaye na African leader si eewu nag. Suñ demee ba nga xamante ne suñ lekka bi buñ dese ñu ko jël di ko yorale, ñu leen ko yóbbu, kon ñun kenn gënuñ ñee ñàkk a fayda. Adama Barrow, ñun dañ tayal, waaye suuf biñ nekk moo gën bu China bi 10,000 yoon. Wallaay, waroon ngaa dem gis Chinese prime minister yi nuñ dee liggéeyee ak naka la ñoo xeexee corruption. Adama Barrow, in China biñ la di tegee nga corrupt 10 dollar, ñoom dañ lay rey far. 10 dollar rek, waxuma la 10,000 de, 10 dollars, 10 dollars. Moo tax gis nga Chinese du dee sàcca. Very rare nga dégg sàcca Chinese o nga mu lay jox wecce tappale ko. 10 dollar, 10 laa la wax de, ñoom dañ la dee rey, mun nañ la ci execute. Noonoo tax dëgg boobu noonu moo tax seen réew yi dem si kanam. Waaye ñun sàcca dañ ko daganal ci biir réew mi ak ci sa nguur. Corruption dañ ko daganal ci biir réew mi ak sa nguur. Loolu na fi jógee. Chinese yi try nga ama ak ñoom deal, ñi jéem a wàññeeku génn foofu noonu. Fish meal factory bi déggaani Yàlla gaay yi Gunjur yi ak Tànji ak gox googu noonu noonu biñ doon dem bay toppa ay saafaal, billaay dara defut ko, yaakaar lañ amoon ci moom ngir coono boobu ñi jànkuwanteel ak fish meal factory boobu leen. Fu mu nekk ni jën yaa ngi ni ci réew mi mooy loolu. Te Adama Barrow, coono bi bu yàggee nag dafa sumoog doomi aadama yi. Soo demee ci këri totne yi nga taxal fa safara ba pare def si kaane di uppa, bu yàggee ni rab yi dañuy tëb daw. Time bi ñuy nekk xale di rëbba dañ ko daan di def, di ci am siñ lu ne. Yu mel noonu nag biñ ko defee ci biir askan bi, da ngay jékki-jékki ba mu yàgga ngir askan bi tamit génne ci biti seen néeg yiñ tëdda. Lii tamit bëgg naa pour nga understand ko, Barrow. Da nga bàyyi bàkku bi maa mun li ay yéen tamit mbokki Adama Barrow yi, maa ngi leen a ñaan. Waaye aduna ak xel. State House bi na ngeen ko wàññi ay doxin. State House bu leen ko sa Barrow, sa State House bi xam nga lu may saf ni tata.
State House bi boo demee 10 yi lañ employ. Tooy 34 yi yëpp, ñii xam nañ Fatoumata Barrow, ñii xam nañ, naka lañ ko xooyee, Mbaalo, ñii xam nañ la yow Barrow. Ay dugg bi génna bi, dugg bi génna bi, dugg bi génna bi. Man daal digga, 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 digga. Loolu bëgg naa nga bàyyi si xel. State House bi man si laa bokka, keneen si la bokka, dañ leen employ, jël leen fa, teg leen fa, ne leen you should be here because you guys are special. But Adama Barrow di xalaat yaakaar biñ am si yow. The Gambians really have this trust for you and they really wanna benefit from you. Waaye ñu laa fay for nothing, Adama, that is not good. Yow tamit ñaan naa la. Ramu Jallow, loolu rafet na. That loolu baaxut, Adama Barrow. Mbumbaay mbamba yóbbu réew mi nowhere. Interest bi gars yi am yépp xam naa ko. Ñii ñu ngi bëgg a jël seen kër yi, ñii jot nañ seen kër yi ba pare, ñii ñu ngi bëgg a nga may leen kër, ñii ñu ngi bëgg a jox leen xaalis ñi dem defar seen kër yi. Façon bi ñoo la toppa naan man yaay suma lii, yaay suma best friend, démba gént naa nangam, démba gént naa nangam. Ñii ñëw di fen rek, di fen rek, di fen rek, Barrow, di fen. Foofu nag ñaan naa la nga am ci xalaat, nga am ci very smart thinking. Bu ñëwee naan la yaay lii, démba gént naa lii, yow nangam nga, ya Barrow nit nga, nit nga rek straight, comme like Jobis, straight. You're a human being straight, comme Américain yi, straight. Amul dara lu fa nekk. African bi moo dee mel nii. Ñëw naa, billahi Barrow, démba maa ngi la gis yaa ngi war fas bu weex boo xamante ne tuuti konam nga tampon ma. Billahi maa xam njuuma. King Jobis yaa xam bandi ak njuuma. Nii lañ la dee def. Nii lañ la dee def manaasi. Yéen ñi faaloo, seya waxtaan bi baax na trop pour ñi nga xamante ni bëgg nañoo njëriñoo waxtaan bi. Adama Ndow mu ne ma, King Jobis, you deserve to be his special advisor. Man duñ ma def advisor, waaye let them just benefit from the Facebook, whatever they belittle here is okay. Lii mu ngi dimbale réew mi, Facebook bi dimbale na réew mi bu baax a baax a baax a baax a baax. Bii bu ma nekk nii toog, lay lim def lu baax la ci réew mi. Facebook sax dinaa leen fay, ndax am na leneen liñ ma waxoon, ñu ne su ma jooyee xaw ma xon what xam ma ci boos. Li mooy lu am. Adama Barrow, ñaankat dafa smart wax. Ñaankat bu ñëwee daf laa njëkk a tagga. Bu ñëwee daf laay def ne yow du la only a president, but some type of seer. Noonu lañ dee mel. Amin, wan leen ne leen ne liggéey moo fi des. Yaa ngi fii, waaye am na Demba Jaaw bu nekk Sare Bojo voted for me. Amul no access to get in here. Ndax yére mam tilim na, tànkam yi wow na, amul mbaxana, mu ngi sonn na, ñu ne yére yi mu ngi xeeñ, waaye ba tey soxla nga ko ngir votam ya. Kooku tamit am na equal share ak ku solu ñëw. Moo tax bi ma fekkee sa boy jaabi boobu keroog sa néegi jabar ci hôtel bi fii ci hôtel Manhattan, ma ne ko nañ dugg ci kaw nga gis First Lady. Gambien nga, Gambien la, ñoo ci em. Façon ngi nit yooyu nekkuñ ci yow. Baba Jah, keroog bi maa ñëw di wax ak keneen, si laa ekkati téléphone bi na ko waxal ak First Lady. King Jobis du la benn morom yi ñii. Man wax naa leen ne suma yaay gor rek la jur. Waaye ñii keroog ñoom ñëpp lañ ma bàyyi. Booy bi ci mujj barki démba fii ñenam ngay seetaan, si la ñëw naan ma ne danga jam fa ñoom First Lady. Te moom xamul dara ci man, xamul dara ci man. Loolu mooy jikko Gambien, jikko boobu nekkut ci man. Man suma yaay jurut jamfakat ak orkat. Lii mooy lu am. Ankay. Adama Barrow, fi may wax ak yow nii, maa ngi ci suma ginnaaw a ngi set. Loolu waxi olof la. Olof yi dinañ dee toog ba mu yàgg ne ñaar moom moo fi indi ak li nga ma waxoon ak yu ko nuru. Góor bu nekk war naay daw yooyu leen. Alali mbooloo boo ci toogee, Adama Barrow, na nga def nanka, na nga def nanka, wàññi loxo yi bu baax a baax a baax, wàññi ko bu baax. Ankay, na nga def ndànk, waaye ŋaang rek, déedéet, bu ko nangu ndóog. Léegi daf laa jox problème, te ma xamal ko suma boppa. Loolu mooy lu am. Adama, doo mën a satisfy ñi nga xamante ne ñoo am microphone.
Doo mën a satisfy ñi nga xamante ne dañ dee bugg a décorer seen boppa ci àdduna. Muy jigéen ñu ne dana sol or te tegut ko dara ci lu dul ne xante yow ak moom. Muy góor liggéeyut ba pare bugg naa dëkk ci kër bu rafet bu mel ni bu Alaaji Sàmba ba Serekunda, te mu war ne mus du ponc, mus du dem fen. Kooku mu ngi bugg a use alali askan. Façon boobu nang leen bàyyi xel, te kabudu boobu moo gën a bari ci sa biir nguur. Maanaa si na nga xam ne benn sëriñ tegul la ci réew mi, ma repeat loolu. Wallahi teguñ la fa. Yàlla ak doomi aadama yi la votal, Yàlla moo leen jox kantan bi, moo leen amee ñuy fonson. Bu ci paree si ñoom ñi dee ci jóge boo. God create us. If you have to die, we die, and that's it. Those are the people that voted for you, not the sëriñ bi. Contrôlal sa alal nga liggéey réew mi. Loolu tamit bëgg naa pour nga understand ko. Sëriñ bi, gëmal ne dëkk bi da nga fekk mu am, ma da nga juddu fekk fi ay lu mel ni religion, religious activities, mu tukkee ci ay religion, different type of religion or different religious houses. Yooyu nang leen accept equally, comme ni nga ko dee waxee, Gambia is a secular nation. Loolu lu important la pour nit yi xam ko. Man su ma fa nekkoon ñooñu, no, dama leen a, they are just equal to anybody. They nobody. They nobody, Adama. Duñ nobody. Bu toog di ñu lay tiital naan la dinañ la def, dina leen King Jobis mu ne déedéet. Sànni lii yëpp ngay sangu ci ndox boobu noonu, sawo bi, bu ndox boobu moo ëpp doole ndox biñ la mos a jox. Mooy sawo bi muy rot noonu, ndox bu set bi, mba tey ndoxi taw bi. Ñun bi ñuy nekk xale dama daan génn di sombola si biti, ñuy taw si ndoxi taw bi di def yooyu leen. Ndox boobu moo ëpp doole ñoom li ñu lay jox ngay sango. Ndax ñoom li ñuy jox li ngay sango ñaar moo ci nekk. Dang dee tiit, dang dee foog ne nit mënal na la dara, dang dee foog ne nit a la war a rey, dang dee foog ne nit a la war a ñàkkaloo. Man lu rek a ma si métti. Kon donc Adama, na nga concentrate ci li nga xamante ne mooy natural beauty bi la Yàlla jox, nga dund ko ci sa àdduna te tegee leen boor, ànd ak ñoom ci tranga ak salaam. Boo amee loo leen di may, nga may leen. May nag ba ci gën a jaadu ak barke mooy nga maye sa aleel. Loolu tamit bëgg naa nga xam ko, mooy lu am. Maanaa si sa jabar yi, ñoom tamit nañ wàññi ndeku dugg bi ak génn bi ak kabudu bi. Dis na ganna. Soo demee ñoom tamit ku nekk a ngi am ruqa. Maanaam sa nguur dafa diis, yaa ko mun a wàññi. Ni nga ñëwee, da nga ñëwee ak family ñi accept la. Man accept naa loolu de, waaye yow tamit nga understand, da nga diis. Maanaam sa dépasse moo diis. Te dëggaa neex Yàlla, xoolal sa boppa Barrow, sa dépasse moo diis. Te nag moo diis. Te nag ndax moo diis, jar na moo diis. Ndax baskel bi teg nañ ci diisaay lu ñoo njëriñ ndóog, ndax diis na lool. Xaw ma ne yaa ngi maa jëli, sa dépasse diis na. Réew mi luñ la yorel diis na. Ndax lan nga leen yorel ndóog ak lan nga leen munal ndóog? Na nga try ngeen cut relationship boobu, ngeen live a very simple, decent life comme ni Ghanaian président bi dëkkee ak i moroomam. Bëgg naa tamit nga understand loolu. Maanaa si bul mer, bul mer, try rek nga def lu ma wax nga gis. Barrow, bul di mer ba tongoo, bu ko nangu. Bul tongoo te bul di jël xalaati ñoo xamante ni seen interest lañ am, di ko use ci doomi aadama yi. Bul di xaritoo ak jëwkat ak seytaane, mooy ki xaajale. Jamono biñ la ne bàyyi ko rek, Kooku du sa mbokka, ndax nit kenn waru koo bàyyi. Loolu tamit bul ko nangu. Dangaa négocier ak moom, ngeen ànda. Boo ko yàggee continuer def, di nga am noon. Boo demee ba nga foog ne nag you're comfortable, réew mi yëpp ñoo la votal, noo ko foogee nga ne am nga landslide or 50% of the country, whatever, it's not even landslide, nga foog ne you are okay. Déedéet. Adama, dama la bëgg a wax leena, yàq moo gën a gaaw defar. Te sàcca léegi-léegi mu jaar fu bon, dina daan jël moom kenn lu àdduna liggéey 10 at, benn nit jël ko. Kon nga xam ne def ko ti lu bon moo gën a bon ci àdduna, te moo gën a tuuti, àndatut ak mbooloo te nii dut ko. Tamit bëgg naa nga bàyyi ko xel, bul di comfortable trop ci bor boobu leen. Amuloo kenn loo fay, nobody, owuloo kenn nothing. Daf leen neex ñi ñëw, ñoom ñoo ñëw approach la, ñoom ñoo ñëw campagne la. Campagne bi ñu ne fekkee ne Gambia rek lañ bëggoon ñu tax ñu def ko, it's okay. Li nga am mooy you go into the Gambian, if anybody have something to question you or to need a job or something, let them send their CV. Education nag is very important. Bokk na ci li nga xamante ne wàññeeku na ci yow. Boobu bu ko caaxaanee, nam ko am, nañ ko process, nga jox ko liggéey bi, te bu mu am nothing to do with politics. Adama, duma bëgg nga at least nga am legacy. Ma ñaan la nga am legacy. Amaanguloo ko de. Legacy lekk bu rëy am nga ko. Waaye nag 5 at yi try ci nag, man naa si bul mer, bul mer. Moo dëgg, loolu mooy lu am jóg. Maa ngi lay wax congratulations for your victory. Maa ngi lay won ne la ne ci lopitaan bi maa ngi am nataal yu bon 30 days before election, 20 days, sorry. Ñu ma ko yónnee, ñu ngi maa dégga. 30 days before election jot naa nataal yoo xamante ni coono la ci réew mi, Adama. Actually, mu ngi tudda, is it Jeng la moo woon? Musa Jeng or something Jeng. Forget the name. Dafa am benn Gambia, it's okay, mënuma remember his name. Lii yëpp overstaff bi sa mbir nguur, te léegi dina gën a am, ndax coalition bi yëpp, it's all about that. They don't really have job. Te man lu ma ooyee liggéey, it's not man not to be in the office. Man, that's not my job. Man tey bu ma ñëwoon gaay kaso yi, ñi dem kaso, ñooñu nga maa booleel, ma demaa ñoom baax jaaxali paccaar. Keroog nga xam ne liggéey mooy dëgga. That is liggéey. Loolu moo construct China. But it's not happening in the Gambia. Ñoom, they just want the most smoothest job. Xoolal alkaali bi mu jógee fii, daf fi bàyyi kiram, ñi ngay fay loi. Dégg naa am na ku ma sa kër bi pay nañ ko off. He is living comfortably. Mu ngi doon fii, mënoon na fii nekk di make at least $1,000 a week, or let's say $700, $800 a week. Waaye mu ne déedéet, mu bàyyi ko fi, mu ñëw foofu, mu ngi flip Gambian dollars to money, to US money. Ak ñu jógee Angleterre, the same thing. Dollar bi, pound bi dafa seer. So ñooñu ñoo take over Gambian jobs yi, liggéey bi jox ko ñu nekk ci réew mi. Ñii am nañ fi seen kër, nekk nañ ay American press, whatever, citizenship, nañ ñëw America ñi liggéey fi. Ñooñu dara indiwul leen, lu nooy moo leen indi. Adama, bugg naa nga understand loolu. Bu leen jël naa leen suma xarit la, suma nangam la, mu ngi ma toppa, duma ko jam fa. Déedéet, it's not about jam fa. Yow ci sa boppa yaa ngi jam fa ñoom Jobis ak ñoom Jobis, because yaa ngi ñoo betray alal bi nga xam ne ñun ñoom ñoo ko bokk, yaa ngi ko fay benn waay boo xamante ne it does not make sense. Ku mel ne Alkali Konte, liggéey dara la fa defut ak moromam. Na nga try nga wàññi sa State House bi, too many people, overcrowded for nothing. Lii soo ko defee, nit bi ñëwee dañ laa xeeb. It's too much. Lii tamit bëgg naa nga understand ko, Adama. Amuñ njëriñ, they are very useless. They are very useless indeed, and you keep them there for nothing. Endorsement bi nga gis nii yëpp, it's all about that. You cannot satisfy them. Ñii dañ greedy. Waaye bàyyi leen Barrow. Yéen dem leen ngeen liggéeyi.
Ma ne xanaa gëmu leen ne seen yaay ñoo liggéey ndóog? Gëmu leen ne kon ndóog liggéey ndey am na? Du loolu ngeen gëm yéen? Dem leen ngeen uti ko ci biti te bañ koy utee ci alali askan. Yéen a ñàkk fayda. Du ngeen gëm ngeen ne liggéey ndey am na? Ku ci sa yaay liggéey na nga génn dem wane ko ci biti. Bañ koy wane ci alali askan bi, ñu bàyyi li ñu jox ko fuqaraayu ak miskin yi ci réew mi, ñu dundee ko. Yéen ñàkk ngeen jom torop waay. Adama, ñii dañ ñàkk xel waay. Yéen ñàkk a jom. Boo leen gëmee ne seen yaay yi liggéey ne, doo leen génn sa biti dem seeti ko ca biti. Seen yaay def leen liggéeyoon, ngeen nekk ay sàcca foofu leen. Yéen nit ngeen? Mus naa koy dégg Jóob. Suñ paree di la mere. Mer leen. Mer leen. Yaay yi liggéey xam nañ seen boppa. Ah, lii mooy lu am. Adama, fii nag dinaa la jàppale fii. Wax dëgg ne Yàlla mun na lu la defal ñëpp. Mun ko, munuloo ko. Soo ko defee daanu. Te ñii ñu ñàkk a xel lañ. Génn leen ngeen dem liggéey, ñi xam ne seen yaay liggéey nañ. Ankañ Jóob. Jox leen Manasi foofu noonu ay likes. Ñu ma follow. Jox leen Manasi foofu ay likes, ñu continuer. Li mooy lu am. Ahankay, jox leen ko likes kay. Ahankay. Ndax dama ko yërëm. Fu mu nekk nii, fekkee lu yaay liggéeyul nga bëgg koy defar. Liggéey dafa métti, liggéey ndey dafa métti, day jël ay at. Adama mën la koy defaral ki nit. Wax leen ñoom it gannaaw seen yaay ñuy liggéey, nañ dem ñu create something else doog. Dafa métti Barrow, ñu seen yaay liggéey, ñu ne wax ñu ne tekkuñ, ñu ne lu tax tekkuñ, ñu ne yaayam liggéeyu. Du loolu nga gëm? Demal nga liggéey. Man de loolu laa gëm. Waaye dara, yow bu government defu dara, kon de sa yaay ba sàkkandul, sa yaay lan la jur? Sàcc. Ah, noonu laa ko mën a waxee kay, Jóob. Kon de sàcc la jur. Ah, waaye dëgg, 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 kii Njóobis. Ay waay Jóob, naanal ci sa ndox mi. Naanal sa ndox mi, meen. Naanal sa ndox mi moo gën. Naanal sa ndox mi, daal defante. Naanal sa ndox mi, Jóob. Loolu la, actually, that's the truth though. In Gambia, like, the reason why people are just dying across the racial, naka di na Mediterranean Sea and all of that, or via through, naka lañ ko dee ooyee sax, dëkk bi ni Brazil to US and lost their life. Ñu ne dem mi fii ne ñoom dañ war a tekki, ñu leen a xas ci réew mi na seen yaay liggéeyuñ. Waaye nag ku ci sa yaay liggéeyut, sam laay, ñu ci gën a bari ñaan ñu dawale ci Adama Barrow. Na ko Adama Barrow, néeg naa kër ndax ma tekki. Gën ñu ne Gambia boo amul kër tekkiw la. Man de xaw ma tekki mooy lan. Man de di ngeen tax ma jaay suma kër yi. Man de I don't know what is te man de tekki lu ma ko def mooy ku am jom, ñeme liggéey te bañ tappale. Xaw ma kañ laa musa tappale, waaye 30 at yi de tappale wu ma ci. Suma diggante ak Yàlla. Tappale du butut sax, musuma koy tappale nit. Man nit ñi ñoo may leb, duñ ma fay sax anyway. Jàppale leen Adama Barrow te am leen xel yéen tamit, te ngeen liggéey, añ leen liggéey réew mi ngir Yàlla. Te Adama, bul di alaaw kenn mu lay dugal ci lu lëndëm yu demee ne ay drogue ak yu ko nuru. Bu ko nangu. Lu ma la bëgga bëgga, lu ma la miin miin, bu amee nga ne ko déedéet, daneen ko seetaat. Su yàggee rek ñu jàppala, ñu respect la. Mbooloom góor, mbooloom jigéen, amuleen moroom, jërë ngeen jëf. Loolu def nañ ko ci waxtaan mu jëm ci Adama Barrow. Ñi ngay njaaraamal parti leader bi Ousainou Darboe, ñu ngi koy wax jërëjëf. Ousainou Darboe, wax dëgg Yàlla, bu dul dara def na moom tamit cosaan ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, yàgg na ci toogaay moom lawyer Ousainou Darboe. Jàng na, bari na xam-xam, xeex na dictatorship ci réew mi bu baax a baax a baax. Lii la Yàlla dogal ci moom, kon doog Yàlla na nekk rek teranga ci moom. Général Halifa Sallah amul morom. Halifa Sallah, masàllaa, moom ak Sidia Jatta amuñ dara lu ñàkk ci réew mi. Bu ëllëgee dinañ leen fàttaliku ci baree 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 bari.
Lañ def sax soo paas na ku nekk, kenn jotu leen, kenn meluñ ñu moom, mu seen moroom amut. Halifa ku gore la. Jàngkat yëpp, surtout maa ñi nga xamante ni jàng nañ xam-xam, mooy xam-xami diina ak yu ko niru, ñoom ñëpp d'accord nañ ne Halifa Sallah ku set la. Jordan Sarr mu ne ma King Jobis vidéo bi bu ko génnee. Man Manasi sax, Ami Foster mu ne lanay Manasi, Manasi de, I don't know, man de maa koyee Manasi rek, maay dégg gaay yi, xëy na géwél yi ñoo ko koy bàkkooyee, géwél yi ñoo koy bàkkee Manasi. Ci loolu laa foog. Ñu ngi nuyu tamit security sector, security personnel si nekk ci réew mi comme authorities yi. Ñu ngi nuyu Gambia National Army. Jërë ngeen jëf yéen tamit. Ñu ci gën a bari suma waay leen. Amu leen moroom, ñu am yar ngeen, ñu bëgg a réew mi ngeen. Moo tax Adama Barrow, ñii war nga leen di fay lu mut sëkka. Army bi li ngeen leen di fay lu tuuti la, wax nañ ma ko, bariwut kañ. Am na ci kenn ci ñoom mus na maa complain na lu mel noonu. Army bi nañ leen try yow tamit Adama Barrow, couple thousand yi tuuti na pour ñoom. Su fekkee ne dafa diis na nga jël ECOMIG army bi nga génne leen réew mi, nga jël alal bi yokk ko fay army bi enough money. Loolu moo gën. Army bi liñ leen di fay dafa tuuti torop. Adama Barrow, réew mi dafa seer. Te diggaani Yàlla say su UN amu doon ñi am ci biti, ndikoon dina gën a ñaaw. Army bi wax nañ ma salary bi dafa tuuti. Xam naa ne nag ci COVID time bi lañ nekk, wante nag boobu tamit jar na di bàyyi xel. Ndax am na ñoo xamante ne ñi ngay lekk ñee leen uppa njëriñ 10,000 yoon te méegut benn sens. Geng gi mooy maasi ñoom Sidi Njaay boobu noonu. Sidi Njaay yaa ko mën a jëlal sa bopp, waaye fu ma tasee moom mënalu ma ko dara. Duma ko musa mënal dara ci wàlli politique déedéet. Waaye biñ gis na biñ fa jógoon maanaam moom na ba génn mbiri politique, di ataaya, di añ, di reer, doo foog ne Sidi Njaay laa toogal. Waaye lu may wax ni tey buñ tasaaroo maanaam moom ma wax ko. That's it. Xam nga Gambia miinu leen politique boobu. Yéen politique bi ngeen mi mooy politique yi rey, politique yi mer rey, politique, because mooy loolu. Because da ngeen lack understanding te amu leen experience. Mer, mer rek, mer for nothing. It's not about that. Ñun li ñuy wax ni it's a public interest. Da nga ko am pour nga jël ko, mun loo ko nga bàyyi. Waaye bu mu la jaral nga mere nit ke beg ne da nga ko bëgg a éene rek mu dee. Gambian bu la meree rek boo deew du kontaan. Moo tax ñaare bu nit dee ma gis ñaan yu bari rek ma mer. Na ngeen serious, man. Man nit su ma la war du ñaanal, du ma la ñaanal. Man that's me. Man su ma la war du ñaanal, man damay toog ne la su ma la ñaanalee du nangu. Billaay wallaay tallaay. Man moo tax yi ñaan yu bari duma koy def. Ndig man su ma demee ba ñaan rek dafaa nangu. Because dama dee óor ne war naa ñaan tey. Man am maa dee toog fii war a ñaan, toog fii ci lal bi bañ a ñaan. Billaay wallaay. Because su ma ñaanee du nangu. That's me. Waaye am na yenn jamono daf maa óor ne su ma ñaanee dina kuul, ma kuul ma def ko. So that's me. Waaye ñaani féegi rib rek fekk nit ki yaa ngi ko éene mu dee. It doesn't make sense. Yooyu make sense. Ci yooyu ngeen nekk di dunda. Sonna foofu billaay moom kay nangam moom nangam, fen rek. Fen rek. Lim li kay gis nga ko mu dee, du nga kontaan nga kay. Man su ma nekkoon yow sax gannaaw damaa juble. Damaa dugg ci néeg bi ma fecc ne waaye dee na. Waaye bu ma jara maay nekk di feeg. Man su ma deewoon ñu bari kontaan. Di Barrow, man dama laa wax dëgg, su ma deewoon ñu bari ci sa inner circle, billaahi dañuy nekk di saat saat la, dañuy fen. Ndax toog nañ fi waaye na ma ne yéene nañ la pour rey la. Ma ne ah, mu ne waaw. Ma ne ko kon baax na. Yes. Moo fi am. Lii moo fi am maanaa si. Gambia ñépp benn lañ. Te ñépp expect naa ñu nekk benn. Su yàggee yëfi tribalism kenn dootu ko wax si réew mi ndoog. Barrow nag bugga ko bañ ko boor boobu na wax di gaa neex Yàlla. Xam nga nag kaay ma wax leen. Adama Barrow dinaa dee jàppoo moom de. Wante mu ngi xeex loolu nag. Boobu du bosam. Ku nekk am na ela. Waaye boobu du bosam de. Pour ma wax leen dëgga. Bon nag maanaa si kumba. Kumba ci boor boobu leen. Essa Faal, yow tamit jërëjëf. Dara rawul la. Dara rawagul la. Danga xala juum. Waaye Essa, su ma xamoon ne lii yaa ngi ci bëggoon a dugga, ndikoon ma waxtaan ak yow. Ndax doo mun a toog ak Ku gën maay xam réewi Gambia tey, man muntu am ak situation bi dem. Essa dafa yàkkamul, waaye Essa géew bi yàggaloo fi. Am nga xam-xam, waaye dafa am lu manqué. Waroon nga may call ma advice la yow tamit. Essa, xam naa réew mi fu mu nekk de. Réew mi dama ko xam ba xam ko bàyyi kër ak family. Moo tax léegi-léegi ma laaj ni na ko naka nga santa ak fan nga jógee, ma wax ko dara sax mu surprise. Noonu laa xamee dëkk bi ngir dama yàgg ci plateforme gi 15 years. Façon ngi inbox, façon ngi call, façon ngi information bu nekk jox nañ ma ko. Ñi daaneel, maa ngi nuyu suma gaay KMC, mooy CEO bi, Mayor Bensouda, ak ñu moo liggéeyal ñoom ñëpp, ak ñoom Sirifo, ñoom Serif Njaay, ñoom Dramé, ñoom ñëpp. Waaye ñoom tamit ñu ci gën a bari miin nañ ma rek ci biir ci biti. Wax dëgg Yàlla, lu ko def mooy lu ma def foog ñu waxtaana man, suñ ma déggee ma laal fii, ñu kool ma mbaate ma kool leen, moo fi am. Ngeen nuyu ministre Adama Barrow yi, di leen di wax congratulations ñoom ñëpp. Liñ wax na buñ ci gis seen bopp, ni lañ ko mën a waxee. Di nuyu alkaali yi ci réew mi, sefo yi, governor yi, ba governor CRR, kooku suma waay la, waa ju baax waay, Sanyang. Waa ju baax la, waa ju ñeme liggéey la. I like the guy though. Waaw, kooku am na yërmande torop. Te definitely am na yërmande te ku am xel la, ku am xel la. Su ma ko waxee lu bari la. Ngeen nuyu ba suñ mbokk yi nekk Basse foofu noonu, suñ mbokki saraxule yi, nuyoo suñ mbokki olof yi, mbokki fulaane yi, ñu yëpp ci biir CRR, URR, dëkki cosaan, wàcce si ba biir komba bi, yéen ñëpp daal. Students yi, lu ma leen daan di dénku mooy ne na ngeen dem jànga. Yaay daneen daan rawante ci sëy, na ngeen rawante si jànga bi. Bu ëllëgee ngeen mun a amee seen boppa. Suma maam dina ko daan wax, try leen ngeen dem ci school si, bu leen toppa politique gii nii, bu leen toppa mbedda bi, dem leen ngeen jànga. Ku la ginaa jànga moo la ëppa taranga. Te jamono bi jàng rek moo fi mujja. Réew mi dañ ko digitalise. Soo leen toogee fi di waste seen time, ëllëg loo leen métier boo leen amul bu dul jàng, yéen a ngi sonal seen boppa. Mbéy mi ngay ñëw, ku jàngut sax doo mun a béy. Ndax yéen ñi ci àll bi di béy, na ngeen try ngeen yónnee seen xale yi ñi jàng école, school, bu ëllëgee ñi mun a amee seen boppa. Lii mooy lu am. Diina baax na, diina ak métier duñ benn. Diina ba jàng xale lu muntu stoo ci biiranam bi amul. Mun naa di dem school, mun naa di nangam. Waaye yéen sëriñ yi nag, léegi tey ñu waxtaan si yéen. Yéen a ngi toppa président yi, yéen a ngi toppa ministre yi, dañ leen yóbboon ñi dem ñi jànga. Te ngeen ne seen doom di jànga tubaab, loolu wax bu yàqu la, loolu waxi dof la, loolu mooy waxi kiyal sa boppa, tuuti sa boppa. Te jamono buñ la dimbalee ñoom ngay consult, jamono boo amee yaakaar si ñoom ngay dem. Te jànga lañ ko amee, na nga try nga yóbbu sa doom yi jànga school, bu ëllëgee ñu mun a amee seen boppa. Toppa bi ñuy def xale yi amuñ benn skill, bi ñu jógee si daara yi dee nothing, amuñ nothing lu ñoo jam sel, amuñ dara, empty head la ñoo nekka. Ñi si gën a bari nekka di yelwaan si àll bi, ñu si gën a bari mel neneen. Na ngeen try xale yi jànga am métier. Loolu góor gi dana ko daan wax te mooy dëgga, te tey gis naa ko ci suma boppa. Suma jàng doon lu baree bari dañ ma koo defal te duma ko nangu. Kon doo na ngeen try ngeen yóbbu xale yi ñu jànga. Li ngeen di def dafa feek torop. Jàngakat borom xaalis rek ngeen nekk di wër te di ay sëriñ te naan man may nangam, sa doom bi nangam. Loolu is a waste of time. Loolu na fi jeex. Loolu bari na tey lu gën a sànq dëkk gi ñu nekk muy Gambia ak seen xalaat yooyu nga xamante ne mooy loolu. Di topp doomi aadama yi rek, di ñu ci gën a bari di fen rek, di fen rek, di fen rek. Yow ak jóobi sag yéen ñëpp a em, ngay fen rek. Yàlla moo ñu bind ñu feebar, whatever moo fi am. Dara, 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 dara. Fen rek, fen, fen. Nothing. Wax nga dëgg Jóob, mun a fen lañ. Maay lii, maay lële, du la dara, du la dara. Suma diggante Yàlla. Ñi xam ngukaan, ñi xam ngukaan nga. No, you are nobody. Óor na Yàlla, you nobody. You just a human being. Nothing. Dangaa feebar, ñi diagnose la, jox la garab, that's it. If you don't have the knowledge, how could you do that? That's the thing. You guys have some kind of crazy, naka lañ ko dee ay, naka belief yoo xamante ne mënuma understand fan ngeen ko gëmee.
Jëlal lii, jëlal lii la, diw la ko def, lii rek ngeen di nekk di waxtaane, naan la demal si diw nangam. Loolu c'est all nonsense, yooyu yëpp amul. Anyway, gars yi, dafa mel ni sonn naa. Foofu lañ àndoon ak Manasi. Dinaa bàyyi vidéo bi axa kay, comme ni ko Jodaan waxee. Na jàmm am si réew mi ak salaam. Bu kenn def dara loo xamante ni yëgluloo sa leader, sa party leader. Ousainou niti jàmm la, man xam naa loolu. Ousainou bëggut fitna. Ousainou Darboe bëggut fitna, definitely. Musuma koy dégg ci fitna, musuma dégg ci lu ko nuru. Yaya Jammeh incriminé na ko, sonal na ko, waaye Ousainou bu ñu demee ba ci fitna ñaareel bëggut ko. Kon doog lépp loo xamante ni UDP bëgg nañ koo def, nañ ko déggoo ak Ousainou balaa ñu koo def ci biti. Yàlla def jàmm si réew mi, añ leen bokk ñi liggéey réew mi, ñi accept the verdict ak God. Nañ xam ne réew mi ñoo ko moom, buñ nangu kenn di ñu ko yaaxal. Añ leen liggéey réew mi ba mel ni réew yi nga xamante ne naw lañ leen Afrika. Buñ di noonoo, nañ di wujji warlante woo, next minute añ leen ànd nekkat jàmm ak salaam moo gën. Man nag, wax dëgg neex Yàlla, bu leen ma toppa torop, waaye tamit mooy loolu, ndik man xam naa suma bopp, bu leen faale, maa ngi ok. Definitely maa ngi fine ci both side though. Noonu laa ko mën a waxee in general. Ba pare nañ di muñalante. Muñalante soo ko xoolee mooy ne nañ di jéem a bàyyi mu dem ci wàlli koom-koom, share ak askan bi. Adama Barrow, doomu Adama dafa war a mun a share, loolu du pour yow. Ay ñi nga xamante ne ay doomi Adama leen nekk ci sa biir nguur, nañ di share. Nit war du siis di naju ci loo xamante ne war nga koy boole ak askan, te bañ cee def rek xam ki nga xam rek sa mbokk rek. Nit ku baax du def loolu. Nit ku baax balaa mooy dimbale nag, commencé dimbale ci ñum xamul, jëm si mbokkaam. Waaye sa mbokka rek, sa mbokka, loolu dundab Afrika la, baaxul. Loolu rab yi sax defatuñ ko. Kon doog dunda boobu King Jobis bu waree am ci yow rafetut, bu ko musa nangu. Dunda sa mbokk rek baaxut. Na ngeen di dimbale askan yépp, te na ngeen nekk ñuy ñaatu, na ngeen nekk ñoo xamante ni da ngeen ko def rek ngir seen bugga seen réew. Bu leen xool ne kii Joolaa la, kii leen Manding, kii Mankaañ la. Adama Barrow, bugga ko bañ ko, soo ko xoolee nguuram, xeet yépp a ngi fa. Loolu masha Allah, loolu moom duma ko ci musa attaque, te loolu moom definitely congratulations lañ ko war a mun a wax. Definitely ñu ngay ñaanal nguuram ci loo xamante ni mooy ñi liggéey ci wér-gi-yaram, te ñi ñaan Yàlla mu génneel seen loxo yi ci yëfi sàcca. Loolu ñaan naa Yàlla mu génne seen loxo yi ci yëfi sàcca. Sàcca baaxut. Su waree am si ñoom, Yàlla na seen loxo yooyu nekk loxo boo xamante ni dafa yéex ci def defin bu bon boobu noonu ak xalaat bu ñaaw, ba nga xamante ne dineen fakkastalu dëggaat loo xamante ne dina crank, mu feeñal ci noppa yi, ci ñu nekk ci ginnaaw ak ci kanam, ñi am dégga dégga ne am na kuy def dara, ñu muñ koy weeje yuuxu ko. Façon ngi sàcc yooyu, Yàlla na leen Yàlla weer ci seen nguur boobu leen. Kon doog Adama Barrow, sa nguur, sàcca yi Yàlla nañ leen weer ci biti, ñu gis doomu aadama yi seede leen, ndig ñooñu ñoo yaaxa réew mi. Yéen ñu may seetaan fii, amu leen morom. Man tamit maay wax jërë ngeen jëf, thank you so much for your time. Vidéo bi dinaa ko bàyyi mu tasaaroo si réew mi, ñu déglu ko. Xëy na ñi dineen agree ak man, ñi disagree ak man, but it's okay though, it's fine. Waaye man def naa ko ba pare te awma dara lu ma see ragal. Maa ko wax, maa ko def. Te loolu, I mean, fii laa koy dooree America, su ma ñëwee Gambia eggali ko fa. Waaye thank you so much, definitely kontaan naa ak seen ñëw, amu leen morom. Ba beneen yoon, wasalaam, bye bye.